Alors, salaamaaleykum. Tey damay ñëw rek juste wax ci encore Toujours cette crise bi nga xamante ni Macky Sall ak ay ñooñam waa APR yi, il cherche coûte que coûte à faire avaliser donc seen crise bi en cherchant donc des soutiens un peu partout.
Naby Vision.
Gis nañ le soutien avorté bi nga xamante ni jéem nañ ko am ci les anciens présidents. Malheureusement, tout le monde sait que c'était gauche la façon donc de s'y prendre. Te on a vu, parce que toutes les manipulations nii, ce sont pas les auteurs qui ont l'initiative de le faire, c'est l'APR, c'est Macky Sall qui actionne donc son groupe, ñuy ñëw di def ay textes yoo xamante ni da ngay gis les redondances yi ci am. Bii ñu attribué xalif général donc des Tidianes, même su fekkee xalif général des Tidianes moo ko def wala moo ko wax ak lu mu mën a wax, nii mu waxee du nii lañ ko nii ñu ko traduire, du nii la ko waxee. Man loolu damay am yàqin ni xalif général waxewu, parce que dama ci am benn phrase boo xamante ni bu revenir ci texte Abdou Diouf bi, reveniraat ci texte bi ñuy xalif général des Tidianes moo ko def. Moo di lan? Toujours dañuy attaquer la jeunesse, parce que ça, c'est l'option de l'APR, décourager la jeunesse par rapport évidemment aux manifestations. Ñoom, leur objectif, c'est ça. En même temps, faire amener donc les gens à avaliser donc la crise. Ñaari option yooyu la ñu am. Texte Abdou Diouf bi, niñ ko bindee noonu la, ci même champ lexical bi la. Texte bi ñu jëf ci xalif bi tamit, ci même champ lexical bi la, maanaam dal ci jeunesse bi, xarab jeunesse bi, en même temps en disant dont il comprend les frustrations et les inquiétudes. Gis nga phrase, formulation boobu, c'est la même chose moom la ñu gisaat ci texte Abdou Diouf bi. Oui, la jeunesse, appel à la jeunesse à plus de calme, de sérénité, bàyyi yàq matériel, yàq, yàq, yàq. Mais déggoo benn yoon bu fekkee ni kilifa am na, muy kilifa aada, kilifa diine wala kilifa politique, comme ci mën a doon ci li xew ci Sénégal, bu ko ay Masamba ak Mademba ñu nekk feneen mën a naqarloo di ko ñaawlu, yow nga ni kilifa nga war cee wax te ñaawluwuloo ko, ñun dañuy suñu xel day tey, suñu xel day tey. Lu yem ni coup d'état institutionnel bu fi xam indi fi coow li, coow li kenn indiwu fa ku dul Macky Sall. Bala ngay xarab Masamba, Mademba, ay di dal ci ay xale, di wax ci ay ndaw, xanaa da ngay dal ci Macky Sall ba pare wax ci lan la Yàlla wax ci doylu waar Macky Sall. Man ñun loolu la ñuy xaar, mais y a jamais ce chapitre. Maanaam kilifa, suñu kilifa yi nekk ci Sénégal, ñu ni diine la wala kilifa aada la wala kilifa nangam, bu ñuy wax daal Macky Sall moom kenn du ko ñime laal, kenn du ko ñime wax dëgg. Léegi gune yi daal la ñuy jël moom, parce que gune yi la ñuy yeb, gune yi la ñuy yeb, gune yi la ñuy xas, gune yi la ñuy yedd. Waaye Macky Sall miy def li tax mbir mi am, kenn du ko yedd, kenn du ko wax. Foofu nag la mbir mi xaw a doy waar, parce que man jàpp naa ne kilifa diine ak koo mën a doon, sooy wax ci mbar mi, war nga mën a ñaawlu d'abord li xew, war sa wane sa mbetteel ci ni ñu salfaañe ak yelleefu doomi aadama yi, rawatina charte réew mi. Jàmm nag du ña cay duggoo ko indi jàmm. Ki koy indi mooy ki koy jiite. Macky Sall mooy indiwut jàmm, du xale yi, du ndaw ñi. C'est-à-dire que tant que discours boobu gisuñ ko wala dégguñ ko ci ñi ñu jàpp ni ñooy suñuy kilifa, muy aada, muy diine, muy fu mu mën a doon, tant que gisuñu discours boobu muy génne ci ñoom comme ni ko église bi, waa jàngu bi defee, parce que ñoom amuñ ci parloo, dañoo wax ca digg ba, làqatuñu, kenn jotewu leen seen kàddu, dañ leen a dégg ñu wax. Ñooñ dañ ko ñaawlu parce que effectivement c'est anti-républicain. Maintenant bu ndox tuuroo nag, dañ ñaan an bàq ca des wala ñu rootiwaat. Buñ fa tolloo sax après ñu ni solution nangam, waaye ñaawlu ko. Mais du ngeen ñeme woo leen ko ñaawlu. Lan moo tax ñaawlu? Moo tax man gëwuma ni communiqué bi ñoom ñoo ko def, waa APR ñoom ñoo koy def, signéloo ko ci turu kilifa diine yi. Te il faut faire attention, surtout ñeen ñi nga xamante ni yéen a nekk aux alentours donc de ces khalifes généraux là. Def leen ndànk, moytu leen ñii. C'est des politiciens, ils sont capables de tout vous faire dire, te niñ koy waxee lu leen arrangé la ñuy waxe. Man du ma gëm ne xalif général Tidiane ànd na ci lii Macky Sall def ba di ko gërëm, parce que bu wootee waxtaan, li ko am na lu ko gën mooy tundiku lu indi ay wu indi waxtaan.
Naby Vision.
Macky Sall nag buy dee def lii ba pare wëlbatiku ci yéen, di leen di utiliser, ngeen di nangu ñuy utiliser seen tur ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla àdduna bi yépp a ko ñaawlu. Yéen ngeen ni mukk du ngeen ko ñaawlu. Lu tax du ngeen ko ñaawlu? Mais da ngeen di wëlbatiku dal ci xale yi, di naan xale yi nangam, xale yi nangam, yàq matériel, yàq nangam.
Pourtant ñi ñu fi rey waxu leen ci de. Communiqué bi waxul ci ñi dee sax, jaalewul sax ñi dee. Encore une fois, moo leen wax mooy faayu communiqué yi, maanaam waa APR yi ñooy bind. Man li ma gëm mooy ñooy bind, jël xalif général bi wala xalif nangam ni ko ah wax ji nangam nangam, ñu waxee ko noonu. Mais su fekkoon ni waxu kilifa mooy jóge ci ñoom, ni ma leen gëmee, ni ma leen xamee, xañ na li ma njort mooy dinañu ñaawlu ñu fi dee, wax Macky Sall ni ko dellu si sa xel, won ko ni nguur nag Yàlla ko moom te day jeex. Ñaawlu li mu def ba pare, woo askan wi ni leen nañu dal, ñoo moom réew mi. Loolu boo waxee ci discours boobu, mais dañ lay dégg. Mais waa APR yi bëgg wuñu waxee noonu parce que dañuy bëgg loo xamante ni lu neex Macky Sall la ba ñuy bind. Nga gis ni même formulation phrase yi da nga koy retrouver waat ci communiqué bi ñu attribué, comment dirais-je, ñaari ancien chef d'État yi ba Macky ba paraît-il Abdou Diouf di weddi waat. Mais ñun xam nañ ni mu demee. Faisons attention, xalif généraux yi, Macky Sall da leen di yàgg di utiliser lenn li jaru ko, di leen waxloo di def. Bu defee njombeem ba pare, wëlbatiku ñëw ci yéen naan leen fexe leen maa jàppale ngeen naan concertation. Ñaata waxtaan a fi am? Mais yéen sax Macky Sall da leen déglu du leen déggal. Ah mais quand même, vraiment man dama yaakaar ni sincèrement ñun réew mi li kii waxoon rek, dama yaakaar ne daa am ñu rax quoi. Mais lii du dëgg quoi, lii du neen, lii du neen quoi. Dëgg-dëgg, saa yu ñu xëyee rek nit ñi gën a di nekk ci njàqare, gën di nekk ci mbetteel. Non mais solution mooy lan? Dem leen waxtaan. Lan la ñuy waxtaanee? Macky Sall def jëfam ni ñëw leen waxtaan. Léegi jéemoo leen a wax ci Macky Sall jëf jëm def. Léegi da ngeen di dal ci xale yi, jéem naan ay ñaawlu ay yàq matériel. Matériel ak lim def mu lan mooy truc? Bu defutoon loolu, ma yàq matériel dina yàqu wala ay nit dinañ ci ñàkk seen bakkan. Ñaawlu wuñ loolu. Léegi li ñuy ñaawlu moo la moo tax man daal vraiment man communiqué bi dina ma bett bu fekkee ne xalif général bi ko waxee nii. Ñoom waa APR ñoom ñoo leen di dugal di leen waxloo pour teesu lii Macky Sall def mu génn ci. Te loolu nag, je pense que c'est irresponsable. Képp ku nekk ci xalif généraux yi, jigéen leen, muy doom muy sët, ñoom tollatuñ fu ñu mën a xamee lépp. Il faut ngeen di wax nit ñi dëgg, parce que lii aussi, encore une fois, l'histoire va retenir ces formes de réaction là. Loolu dafa war a jeex, dafa war a dakk quand même. Nit ñi dañuy xalaat tamit, taalibe yi dañuy am leen ci ñoom cër, am leen ci ñoom benn yëg-yëg. Ak ku mën a doon nag, noo mën a génne, noo mën a waxee, soo waxee sa intérêt rek tax te dégguñu la benn yoon nga xarab li fi am, wallaahi sa wax jooju ñun duñ ko jëfe, duñ ko jëfe te duñ ko déglu, parce que dañuy xam ne lii c'est partisan. Loolu mooy dëgg. Franchement, c'est désolant, c'est non mais Doo xam sax noo ko mën a waxee ba mu yegg rek, ndax wor ma loolu donc moo ñuy jàpp.
Naby Vision.
Mais lii moom, bu nekkee ni nii la ñuy jël di leen di dugal ci mbir yi, il est temps d'arrêter. Macky Sall da leen di fowe, yàgg na leen di fowe. Macky Sall dégluwu leen, Macky Sall faalewu leen. Njëriñu réew mi taxu koo jóg, njëriñu bopp moo ko tax a jóg. Coup d'état bu mel ni naka nga mën naan wax ne dem ni ànd leen ci coup d'état bi? Parce que lii mooy dem leen dialogue, mooy ànd leen ci coup d'état bi mu def. Boo ko ñaawlu woon ba pare daal ni nag nañu toog waxtaan, ah bu boobaa sax évidemment dans ce langage nit ñi mën a laam-laamee sax, d'accord. Waaye saa yu ngeen xëyee rek jeunesse bi ngeen di dal, yàq matériel yi ngeen di ñaawlu. Mais loolu man xalaatu Macky Sall, waa Macky Sall yi la rek. Man loolu laa gëm. Te bu ñu leen ko waxloo tamit, nee leen boole leen ci li ngeen xalaat. Dëgg dañ koy ñemee wax. Gis nga maam Abdou, exemple la ci Sénégal te du fi mës a jóg. Dañ koy jooy di ko woo. Ñi gëmum diine, ñi gëmul diine, ñépp xam nañu kàddoom da daan leer ni koy dégg. Te saa yu waxaan Yàllaa taxoon muy wax, nit ñépp dañuy xam ni amul parparloo. Maam Abdou day wax dëgg Yàlla, il nous manque. Bokk nañ ci tey jii bu dul jàngu bi, kenn rek lañ ñaan manqué nañu, muy maam Abdou. Jàngu bi, maam Abdou, parce que seeni wax dafa nekk des wax yoo xamante ni à égale distance, sans parti pris, dëgg tax ñuy wax. Te buñ ko waxee ñëpp dañ ñaan gongo. Te loolu la nit ñi di xaar ci ñëpp. Encore une fois, na nit ñi def attention ci manipulation Macky Sall yi. Dina leen manipuler, jaxase leen ak askan wi, tax askan wi di leen di xañ, di leen di xarab, te jaru ko, jaru ko fi. Macky Sall boo amee lu ñu koy wax moo di élection yi, ne libérer détenus politiques yi. Benn mooy deux bu à partir donc d'avril 2000, 2 avril dootu nekk président.
Moom dootu fi toog ci réew mi, na fi jóge. Même bu ñu dem intérimaire, dañu am intérimaire. Ñett, boo amee dëgg guñ koy wax pour dëkk bi doxaat, moo di Macky Sall. Leneen warul ñu teg benn commission indépendant mu organiser élection yi, ministère de l'Intérieur du ko organiser. Ñett, suñu bëggee mbir mi jaar ci yoon, mooy naka la ñu mën a def ba ñëpp bokk, ñu validé woon bokk, les recalés ñu bokkaat leen, même Karim Wade mi comme toll na foofu ñu dugalaat ko. Ñeent, ñu am bulletin unique nga xamante ni candidat yëpp dinañ nekk ci benn liste. Képp kuy voté da ngay ñëw encercler donc photo bi nga xamante ni mooy sa candidat, mu jeex. Ñu defaat élection yi ci lu gën a gaaw avant mois de juin. Loolu mooy dëgg. Mais Macky Sall du nekkaat fii bokk ci ñuy organiser élection yi, day dem, jeexal na le 2 avril mu dem. Loolu mooy dëgg. Looloo tax nit ñi mën a gëm ni dialogue ab dina mën a am wala waxtaan dina am. Mais leneen loo xamante ni c'est pour Macky Sall toogaat fii, képp ku ci bëgg a ànd da ngay nax sa bopp, parce que duñu ci ànd ak yow ak koo mën a doon ak foo ñu mën a féete nag. Loolu muy dëgg. Wasalaam.
Salaam salaam, j'espère que lépp mojji, alhamdulilah.
Naby Vision.
Gis nga Sénégal, xawma lan lañ fi ñàkk xam, waaye ni réew mi di doxee ñëpp xam nañ ko fi mu nekk nii, parce que dafa am loo xam ne mënul continuer, c'est pas possible. Négociation yi ñuy wax ci jëm ci waxu Sonko ak détenu politique yi, xam nga, wax waxu dialogue, alors que li ñu war a def dëgg-dëgg, l'essentiel mooy focus ci le 25 février bii nga xam ni mooy datu élection yi, et c'est officiel. Amul lenn lu daxagum élection yi, amul, c'est pas encore officiel. Dàq bi, c'est pas encore officiel. Certes, jël nañ, def nañ proposition de loi pour jéem a pousse élection yi fii ba le 15 décembre ci seeni wax, mais rien n'est encore officiel. Donc boo xoolee sax déjà ci ni mu déroulé ak juge yi nga xam ne dañ leen a jiiñ ni dañ leen a corrompre, ak plainte bi ñu def ak démb rek, boo xoolee li ci jot a am, dañuy xam ni même commission bi ñuy wax nii fi mu nekk nii dafa naaxsaay. Waxuma laa nag ñuy wax waxu ay pousse élection, te nit ñi war a fàtte ni élection yi le 25 février la. Leader yi, ma leen ni muy profité di leen wax, yéen chaque jour da ngeen a war a dajaloo, yéen leader opposition bi, candidat yi nag moo tax may wax, ak ñi ñi àndal ñëpp nag, seen coalition, yéen ñëpp da ngeen war a def fii ba le 25 wala boog ba le 24, ba veille élection yi, dajaloo leen chaque jour, def benn bloc, ah, caméra yi tiim leen, mu doon seen campagne, ngeen wax ak Sénégalais yi que ni le 25 février mooy datu élection yi. Préparer leen, ngeen tànn candidat bi leen gënal ci 20 candidats yi, mu nekk benn wax boo xam ni boo leen ko defee, Sénégalais yi dinañ xam ni yéen réew mi moo leen ñor, et que waxu picc yi ñuy dégg ci suuf, ay waxu négociation ak ay dialogue ak yooyu yëpp, intéressé wu leen te demu leen.
Naby Vision.
Ñi mu intéressé ñooñu moom nañu assumer dem, amul problème. Sénégalais yi moom dinañ ci teg seen bët te dinañ xam aussi ban taxawaay lañu war a am après. Léegi nag, bu fekkee ni dañuy wax waxu négociation entre Sonko ak président Macky Sall, gis nga Sonko du wàcc ba pare di ko lekkaat. Sonko li ko dal yëpp, réew mi moo ko def, réew mi moo tax mu dal. Te depuis, maanaam depuis 2014 ba léegi, ñu ngi koy xeex ak waa parti bi nga xam ne dañ ko tas, nekkatul sax président parti. Waa parti bi nekkatuñu ci réew mi dara lu dul rek ay citoyen ci li ñu wax quoi en fait, bien que fonctionnement bi mi ngi fii ak yooyu yëpp, ñuy xàccandoo di dóorandoo ngir Sénégal jóge ci gudde gi mu nekk. Mais Sonko dañ koo tooñ, sosal ko, isolé ko, malgré sax li dox ci diggante bi yëpp, ba pare xañ ko mu nekk candidat.
Sonko bu fekkee ni dañu ne day Ban dialogue lay dem?
Naby Vision.
Moom nekkul candidat, amul parti bu ko investir. Buy négocier, si yan base lay négocier? Kan lay négocier? Attendez là, il faut respecter les Sénégalais. Abdou Karim Wade, yow yaag sa waa parti, li ngeen def, yéen dañ leen a war a topp, parce que bu ñu demee ba toll fii tey, ba président am sañ-sañ di pousse, di jéem a pousse élection yi, yéen a tax, parce que si yéen la sukkandiku pour jéem naan, pour naan day jéem a pousse élection yi, alors que amu ci droit, amu ci sañ-sañ. Maintenant, Karim Wade, def nga loo xam si àdduna dootu la mës a honoré te dootoo mës a am ci Sénégal dara. Gis nga Qatar boobu nga toog, jàppal ni mooy sa demeure éternelle pour toi, yaag sa waa parti. Waa parti bi sax ñoom ñi ngi fi, fii lañ dëkk, ñi ngi yeewoo Sénégal, di dem di dikk. Waaye yow, jàppal ni pour de bon c'est fini, parce que ñëpp xam nañ ni doo patriote, bëggoo Sénégal, parce que boo ko bëggoon, lii nga wax nii naan Sonko mi ngi négocier ak régime bi ak détenu politique yi, honoré wu la. Te li nga wax tegoo ko fenn, du dëgg, te sénégalais yi xeeb nañ la ci. Ñuy wax nga naan waaw, bon, yow dañ laa tëj 3 ans ak genn wàll, alors que Sonko moom 8 mois rek la def, commencé di négocier. Yow, attendez là, Sonko li mu def ci réew mi, li mu fi liggéey, li mu wax sénégalais, li mu proposé, yow tiers bi sax defoo ko.
Naby Vision.
Liñ ko teg, teguñu la tiers bi. Sonko lu ne daj na ko, lu ne. Yow vraiment jërul sax may attardé wu ci yow franchement, parce que li ma bëggoon a wax mooy sénégalais nañu yeewu, xam ni gis nga Sonko du yóbbante ay waxam, du négocier ak qui que ce soit. Réew mi nag moo ko ñor, ma préciser, Sénégal moo ko ñor nag, jàmmi réew mi aussi moo ko ñor, développement réew mi moo ko ñor. Même bu fekkee ni dañ ko isolé, isolé parti bi ak les membres de parti bi ñëpp, jàppale ni Sonko benn rêve rek la am ak benn yéene, mooy Sénégal bu jag, bu développé, bu moom boppam ci lépp nag. Du kooku nag mooy dem ba nga xam ni ñi ngi jëm ci ay élection, ay fan des si, muy def comme ñi nga xam ni ñoom noonu lañ daan def, di wut ay privilège. Sonko wutul privilège, soxlawul ay ndombo tànk, soxlawul sax nekk président. Li ko wane mooy tànn gi ñu tànn Bassirou Diomaye Faye, nga xam ni waa benn parti ak ay coalition ñoo daje daal di koy investir te mu ànd ci. Bu doon moom boppam rek moo ko taxoon a jóg, kon heure bii kenn waxatu, danaan d'accordul te wax day wax dëgg bu ko neexee, parce que loolu c'est sa position. Mais heureusement ba Sonko loolu ay privilège ak yooyu yëkkatiw ko, réew mi moo ko ñor.
Naby Vision.
Gis nga ñi nga xam ni ñoo daan négocier ba yàqal seen bopp ci yéene bi ñu amoon Sénégal, saa yu ñuy jógee day feeñ ci ñoom, parce que ñoom ndombo tànk moo leen yëkkati ak falu. Sonko loolu taxu ko jóg, réew mi jag moo ko tax a jóg. Encore une fois, du négocier ak qui que ce soit, parce que wane na ko biñ ko jàppee ak léegi, grève de faim def na ko fi, bañ naan mi ngi nekk entre la vie et la mort. Du ñëw nag tey de façon lucide, ànd ak xelam, ñu xam ni ñi ngi jëm ci ay élection léegi, régime bi jeexal, mu naan day négocier pour yàqal boppam, yàqal sénégalais yi seen liberté. Loolu Sonko du ko def. Ànd leen ak seen sago, yéen sénégalais yi, ànd leen ak dal, xam ni Sonko du mës a wor ci àdduna.
Buñ ko doon tegal 500 milliards, je dis bien 500 milliards, wallahi du ko laal di ko jege. Pour lan? Négocier Sénégal boo xam ne après Sénégalais dañuy dugg ci ay goutte, ci souffrance. Loolu Sonko du ko def. Xaalis jaralu ko ko, ngor jaral di diineem jar mayu ko ko, te melul noonu. Yéen nag opposition, li ma leen wax, à partir de maintenant dajaloo leen, def benn say mu doon seen campagne. Ngeen ni élection ngeen bëgg le 25 février et que Sénégalais yi nañ tànn ku leen neex ci les 20 candidats wala 19, mu jeex. Maintenant nag bàyyi leen di wax le 2 avril la fi président wala dootul amati légitimité. Loolu prêter le flanc la. Bu leen ko may. Loolu mooy cautionner li nga xam ni moom la fi def, dugal loxoom ci processus bi pour jéem ko arrêter, te alors que amu ci droit. Focus leen ci seen campagne benn say pour Sénégal jëm kanam.